Informé nañ leen weeru feeñ na. Di njëkk ak Cheikh Mamadou Mountakha, sëñ Mountakha digle ne nañ def déclaration xamal nit ñi leen weeru feeñ na. Kon ñoo xam ne tey jii weeru feeñ na di le 1er mai, yemook tey jii bisub dimanche 1er mai, suba ak jàmm di altine di le 2 mai, incha Allah ci la ñu war a wari incha Allah. Kon mbokk ñi nga xamal mbokk yëpp ne leen ñiy topp yoonu murit, di topp sëriñ bi, di déglu information yi, ñu xam ne weer yi moom feeñ na. Def nañ déclaration bi fii Touba léegi ne weer yi feeñ na. Kon nag ñi ngi fàttali ñëpp nag muuri koor yi, ñoo xam ne muuri koor lu am solo la ci woor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na zakatul fitri wa tuhratun min al-laghwi wa rafas. Nee na asakay murum koor dalay laabal ci mboolem rëcc rëcc yi nga xam ne doon ko def ci koor gi. Waxoon na ne itam zakatul fitri bokk na ci njëriñam mooy dimbale way ñàkk ñi bañ mën a toog seen i kër, mën a def feet gi niñ ko bëggee, ñoo seen njaboot, te ñu génn di laaj. Bu ko defee nañ ko génne léegi ci guddi gi ko man, wala gën ngaa yeex suba boo julee fajar ba noppi nga génne ko jox ko ñu ko yeyoo. Wax nañ ne ku deful nag sa koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, fekk joxe woo ko sa koor moom du egg. Kon ñu ngi ciy soññu ñëpp di wax ne weer waa ngi noonu, weeru koor jeex na nag, waaye jaamu Yàlla jeexut. Seydina Ali daan wax ne kunu rabbaaniyiina wala kunu ramadaaniyiin, ne ngeen doon ay rabbaaniyuun, ay jaamukati Yàlla, waaye bu leen doon jaamukati weeru koor. Jaamukati weeru koor mooy koo xam ne weeru koor ñëwee mu julli, di woor, di sàmm boppam, di yokk ak jaamu Yàlla. Bu weeru koor yu jeexee rek mu daal di bàyyi la mu doon def lépp, dellu ci ay caaxaanam. Kooku day wane ne sax sa koor Yàlla nangu ko. Ku Yàlla nangu sa koor dëgg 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 dëgg, boo koor gi jàllee, leçon yi la koor doon jàngal da nga ko war.